Ay waleen, ay waleen, bu leen xaati, bu leen jaaxle, bu leen tàyyi, mi ngi nii Thierno Bocar Kane Diallo. Ku sa baay di jàmbaar, topp sa tànki baay, lu war la.
Wuteeg bëgg-bëgg tax marché tubaab di jar, fu dëkk yëngoo dëgg, ndaanaan dëgg moo fa jaar. Thierno Bocar Kane, borom caabi bi. Thierno Bocar Kane, suñu futur président. Thierno Bocar Kane, l'homme qui nous inspire, borom politique bi nar a changer Sénégal, moo leen di woo ci xew-xew bu mag a mag ci dimanche bi ñu jëm, yemo 30 fan ci weeru mai, foofu ca Kaffrine, bu 18 heures jotee, ca hôtel boobu ñu duppee Kër Venise.
Personnalité Thierno Bocar, ndaanaan baa ngi nii, ndaanaan baa ngi nii, personnalité Thierno Bocar. Boss boss la, boss boss la, boss boss la, boss boss.
Madame Seck ne Mame Diarra Fall di coordinatrice PRC Kaffrine, mi nga xam ne développement Kaffrine rek moo ko ñor, nee na mu ngi ci woo population bu Kaffrine, xale, mag, ndaw, góor, jigéen. Thierno Bocar ak Kaffrine Sedima, le tapis rouge sera déroulé pour toi président. Ak PCR ren moom bale rek.
Arona Moussa mooy sa baay, sama waajaa ngi nii